Baay dem nga.
Elgo, naka ma yow?
Cool nii.
Jàmm.
Gel daal day bëgg yàgg de faaw.
Waaw, moo loolu de, moo ko mais man gel dama ko wóoluwul dara. Kabo bi moom mooy loolu quoi.
Booy mooy loolu, est-ce que dina fi indi dara?
Ah.
Toog di nuyoo ni yow lan la?
Sa problème la yow.
Yow loo fi indi yow ba nga demee ba léegi gaañ?
Bëri na wax, noppi, loolu du sa problème.
Eh, maa da nga may bari nga wax.
Elgo, ajul loolu, Elgo. Ajul loolu waaye.
Fils, ñëw.
Ñëw naa kay.
Waay booy, yàgg nga waay ah.
Non, yaa ma gën a.
Ndax boobu ba léegi maa ngi dem tey bi ngay dégg. Yow boobu ba ngay dem yaa ngi dégg ni ma ne damaa xiif, dañuy añ ndax juum. Boobu ba léegi nga dem toog waa daajal. Loolu indi sax yow suma rak.
Waaw, am.
Yoo.
Baay, yaa ngi ree xanaa.
Ah non, xam nga kañ laa gëj a téye lii. Waaw, foo jëlee lii yow rak? Ah, ci kan noonu?
Non, ci benn grand bu baax.
Suu baay, wax ji mi ngi bari de gaañ. Yàlla la.
Baay booy wàcc na fi 7000 baay.
Waaye nañ jóg baay dem lijjanti lu toog.
Est-ce que doo taxaw?
Waaye ban taxaw?
Duñ lijjanti fi mu jëlee lii ba xam mën nañoo jaar ëllëg dem dóor waat loolu.
Waaye du mbedd nga lijjanti.
Eh rak, eh.
Jàmm waaye.
Kii fu lu ngeen def léegi? Lu mu la jox moom?
Non, loolu dong la ma jox de.
Jox la numéro am?
Non, déedéet.
Kon booy cuuna nga de. Loolu nun la mën a dale yow ak fi ma la tegoon fépp.
Non, jox na ma ko, dama la doon bëgg rek.
Ah wala boog waaye nan te bu toll nii nga ne na jox la numéro. Gis nga numéro boobu ah. Ci ngay jaar ban am nañ bëgg ma xool. Ok fils 10.
Eh Kabo.
Numéro bi yaa koy seere yow. Gis nga li ma lay tegal nii. Bis bu essayé dama lay kël. Gis nga numéro boobu.
Dinaa ko rek.
Suñ lépp ci la nekk. Dégg nga ma ah. Aja fils bëgg naa lee man teel. Eh gars yi ñu góo. Ñu jóg wut lu këlluwaay atab sama rakk.
La ilaha illallah.
Bàyyi li ngay daaj neex na de. Ah. Rijal, looy def fii?
Fall, fii mooy sama makaan.
Ak sa melokaan bi ak sa sikar bi.
Kon Seydou daa am melokaan.
Non, ak nii nga mel ni ak milieu bi nga tëdd nii. Oh bro eh.
Waaye nan aju dem bàyyi nga nekk fii gaañ ay affaire yi gaañ.
Baay. Loolu téye tuuti baa ma xool.
Fii laa dëkk.
Fii nii.
Ma fii ngay seen nii sama dëkkuwaay. Aw ma ndey, aw ma baay. Man 5 at a ngi fi, maa ngi fi tëdd.
Moo wax li.
Baay, man dama dund sama gaala lu metti moo tax. Sama tante laa dëkkaloon ak sama yaay ak sama papa. Liggéey sama yaay mu génn gaale, ma di ko wër 5 at, ñu fekk ko fii mu dee. Ma dem di ko wax sama papa, fekk ñu toog.
Mu fenn fu ma jëm, ma ñëwaat fu ma ko fekkoon, ma tëdd fi. Mu war a saa bu ma fekkee may sikar nii di ko ñaanal. Def naa ci mbedd bi.
Mais dégg nga, loo fi gis dafay jeex, parce que nag en général xol yëpp ci biir gaale yi leen yàqoo, ñu doog a ñëw ci mbedd mi. Gis nga lii nga dund nii, ñun dund nañ lu ko gën a tar foofu, mais tey ñu ngi nii, ñëwuñu kenn, amul benn problème. Man nag gis naa la, xam naa ne jantal booy nga. Léegi maa xam ne ñuy def, da ngay jéem a jug ñu ànd quoi, ma jéem la yóbbu suñu around. Ñu xool
Eh wax ni yow kan dem. Topp ñu. Yow lan la? Ah, ñu gën a doy waaye ah.
Bàyyi.
Eh, noppil.
Ay ko mu ceel.
Du benn def, amul problème, maa ko res. Ñii ngay gis ni ñëpp sama ginnaaw lañ bootu. Benn kàddu moo fiy dox te maa ko yor rek. Eh, jugal.
Waaye yow ma bëgg a tee dem yow.
Ba booy dooy aju may lay tojal biteel yow.
Bandi bandi. Yow doo nday kaw.
Eh.
Ay somente.
Eh, yow mënoo bàyyi kii ne yuux tax mu ne lii ku fi ñëw na yuux.
Waaye ma jàmm waaye.
Eh, may ñu jàmm waay yow, bàyyi kii mu dox yëpp
topp ñu nga ma def dañuy topp ma koy defal bagage.
Eh, Bàyyi jàmm.
Waaye Elzo. Waaye ajul lii waay bàyyi.
Eh rak, eh, doy na silence. Eh, yow lan la nii? Eh, toppal ci ginnaaw ñu wax. Eh rak, ajo.